Gone yi jamono bu ñuy jàng alquranul karim, lan lañ bëgg ci ñoom? Mooy ñu mokkal kese kese kese, toof jeex na. Waaw, loolu moo tax ba léegi nii daanaka maanaam Sénégal fi mu toll nii, da nga yëg ne gone yi niñ mokkale alquranul karim, niñ ko mokkale ak niñ ko mën a jànge, seen maam yi sax mënuñu ko woon a jànge noonu. Lu jëm ci wàllu maanaam tajwid, buñ àggalee ci tajwid bi sax da ngay yéemu ci Yàlla ngir man guñ ko man. Waaye sëriñ bi, alxuraan bu yemee ci tajwid, alxuraan bu yemee ci tajwid, maanaam noppeeguñ. Loolu ab benn bànqaas la ca, mooy ñu jàngee ko ni ko Yàlla bëggee. Waaye nag ndax ñu ngi koy jëfee ni ko Yàlla bëggee? Ndax ñu ngi koy jëfee ni ko Yàlla bëggee? Gone goo xam ne bu waxee wax musiba, wax aw toj penc pik, bu waxee te jàng na alxuraan, ma ngay dagg fee ay saaga, ma ngay wax yu bon fee, te fekk mi ngi jàng alxuraan. Mooy lan? Dañoo yem ci jàngal ko xaraf yi te jàngaluñ ko maanaa yi. Kii nag day am lu mu bëgg ci doom ji, nee na ko lépp loo def muy lu baax, lépp loo def muy lu bon, bu tuuti woon ne fépp sal guuf làqu ci saxra wala fi samawaat wala fi l ardi, Yàlla di màndaxe ëllëg yowmal qiyaama dana ko indi. Yaati bi Allah, inna Allaha latifun xabir. Lii ku ko xam. Genn gone daa am mag moo xam ne saa buy leeral mag ña day boole waale gone gi ci leeral yi. Mag ña loola xaw leen a naqari tuuti, ñu ne ko nag wax dëgg Yàlla kii ab sët la ci nun, te saa boo nuy leeral dañuy seetlu ne danga koy indaale mu toog. Mu ne leen kii daa am lu tax te dinaa leen wax bis. Benn bis bi jataay ba jeex, mu daa di jàngale njàngale mu rëy, kenn ku ci nekk mu daa di lay jox njanaaw, moo xam am pitax la, moo xam am picc la, waaye daal jox na la njanaaw, ne la nag damaa bëgg bu suba ak jàmm, bu Yàlla dogalee ngay ñëw nga defal ma ci lii ma la sant, mooy damaa bëgg nga rayee ko foo xam ne dara du la gis, kenn itam du la gis, loolu laa bëgg. Daal di jox ñëpp. Ca suba ga, ca waxtu wam war a jàngale jot, mag ña kenn ku ne indi njanaaw lañ la joxoon mu dee, gone ga moom indi njanaawam deewut. Mu daane mbaa li ma leen santoon def ngeen ko? Ñu ne ko bu baax a baax. Mbaa li ma leen santoon def ngeen ko? Ñu ne ko bu baax a baax. Fexe nañ ba kenn gisuñu bañ koy rey. Mu ne gone gi yow nag? Mu ne ko fu ne dugg naa fa, xur yeeg tund yeeg, waaye su ma tegee paaka bi gis ne Yàlla nga may gis, te da nga waxoon ne nan ko rey fu nu kenn gisewut. Mag ñi ne ta sax. Mu ne kii dafa am lu ma seetlu ci moom, ndax léeg-léeg gone ci biir doon gi mu doon gone da ngay seetlu ci moom ay mbir. Jàngalekat yi xam nañ ko loolu. Léeg-léeg gis ak gone goo xam ne day am yu muy moytu yoo xam ne nga xam ne kii Yàlla ci boppam moo ko teel a jëmee ci moom li ñuy wax al inaaya. Gone goo xam ne yenn yi sax du buñ ko bëggoon def ay xeeti caaxaan moom du ci dugg. Loolu du yëfi gone, loolu du yëfi gone de. Kooku Yàlla sa borom di am lu muy wàcc ci moom la, ku Yàlla waajal ci moom la. Koo fi dégg ñu ne ku baax la rek, li ci gën a bëri ca muy doon gone am na yoo xam ne su du ko nangu. Kon gone dañuy teel a def ci moom ak ragal suñu borom subhaanahu wa taala, teel a def ci moom ak bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala. Ak jamono ji fi mu toll nga xam ne maanaam yar léegi daanaka yombatut, yombatut, yar léegi yombatut. Boo génnee ci mbedd mi ñu yëruwut ngay gis, dégg nga, jumtukaay yi nga xam ne moo waroon defar doomu aadama bi day yàq léegi, lépp day yàq la rek. Yëmut ci loolu, bi mu jugee ci yar xale bi ci tawxiid ju leer, jaar ci muy bàyyi xel Yàlla, mu jaar nag ci beneen bunt, muy lu jëm ci wàllu pratique, muy julli, digle lu baax, tere lu bon.